Lay expliquer. Xam ay Adji Sarr boppam daf cee ni ay kut ko kut. Léegi ñu mën a am xaalis moom Sénégal nii santage ay dëkk. Am na benn femme bu siiw bu siiw bu siiw bu daan dem ay soirée Pape Diouf ak Wally Seck, du ma tudd turam, daan fa paatre ay xaalis xaalis di am xaalis chaque jour. Ko xamul lu ko mayoon xaalis. Dafa am benn commerçant bu mag bu nekkoon marché Kermel la chantage woon ci ay vidéo. Kooku di ko jox xaalis, mais waa ji bi mu fippoo da ko ni génneel samay affaire yooyu, dem boole ko police, ñu mujj ko ça fait mu ngi ci kaso bi. Est-ce que li ma wax? Léegi nag moom ndeysaan ci côté boobu la bëggoon jaar, mais Yàlla xam na ni musul xalaat ni dossier bi fii lay toll ci àdduna. Man xam naa ne bu xalaatoon loolu du ko def ndax tàppet la.
Mais Adji Sarr Adji Sarr vu que yow xaw xam nga ko, est-ce que nekk dañuy laaj ba xam c'est la première fois muy def genre yu mel nii wala parce que ñu bëri dañuy ne xaalis, peut-être xaalis bi ñu ko proposé lu bëri moo tax mu dugg ci.
Non, li ma lay expliquer mooy dama ni la moom su xamoon ni bu defee yëf yi musu koo def, bu xamoon ni bu ko defee fii la egsi du ko def ndax tàppet la. Dégg nga capitaine Touré?
Waaw.
Capitaine Touré nettali na ko. Nee na bi mu koy auditionné moom dafa ni waa yow capitaine Touré, lii moom mbaa sama patron du ko yëg, mbaa du ma ci am problème. Xam nga kon kooku amul fi, tàppet la. Bu amoon fit du ko def, wala bu xamoon dossier bi la ex du ko def. Mais nit damay wax rek ci àdduna en tant que nit da ngaa war a téye sa làmmiñ. Macky Sall sax war na laa woo nga koy faj. Macky Sall war na laa woo Abdou Fall suba may la 1 milliard. Mais xoolal, kenn bu mu ko xam, bu ko kenn xam ci sa jëf, bu ko kenn xam ci say wax, bu ko kenn xam ci say doxin. Nit noonu lay mel. Am na ñoo xamante Sénégal, barki alxuraanu karim, ay multimilliardaire la Abdou Fall, kenn xamu leen.
Dëgg la, leer nga wax.
Am na ñoo xamante ni scooter buñ ko jëndee si daf ko wala àdduna bi yëpp dafa am ñu Yàlla bindee noonu ay nit yu mën a fen bëgg wanewu. Loolu baaxul. Adji Sarr lu ko dugal ci lii lépp mooy wanewu ak mën a fen, mais moom mënoon nay maase Ousmane Sonko fii ba suba, xëy na bu toogul woon fa toog di ko wax. Liberté 6. Ah ba boy bi sant Mbay jot ci, kon du demee nii. Mais lu ko ci dugal mën a fen moo baaxul. Waaw, mën a fen moo baaxul. Man dossier am close naa ko ndax moom nee na sekkula Ousmane Sonko dara, leer na, leer na. Kon ñun ñi di ci wax dana ñàkk fayda. Wax dëgg Yàlla amatul dara luñ ciy wax. Sénégal am na importance dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Yaa may dégg Abdou Fall, sàcc yi nekk Sénégal lan moo tax duñ ci wut tam ñu wax ci ñi ñuy sàccee suñu xaalis bi?
Bari na torop.
Amérique gii sañ ngaa jël benn 100 milliards wala benn 100 000 dollars nga denc ko sa kër. Farba Ngom ñaata la nekk ci këram?
Bari na ay milliards.
Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye dégg naa tey mu ne Farba Ngom moo daan sotti galaaj Eumeu Sène. Xoolal loolu, ku daan sotti galaaj Eumeu Sène tey nga nekk multimilliardaire, foofu jël xaalis bi?
Jar na laaj.
Doy na waar.
Ma ne ko jar na laaj.
Moustapha Diop bi dëkk Louga. Lan moo tax OFNAC dem di ko auditionné, mu ne ñoom duñ dugg place am, duñ dugg ci bureau am? Est-ce que loolu yoon la ci dëkk bam loi?
Déedéet.
Ah.
Te moo nekk seen maire.
94 milliards Prodac yi. 94 milliards Prodac yi. Fa la mujjee? Neewoon na day porte plainte Ousmane Sonko, fan la mujj? Dañuy sóob réew mi, ñi ko yor bëggu ko. Réew ñi ko yor bëgguñu ko Abdou Fall, te gis nga. Ba Seydina Macky Sall ndeysaan li muy def xamu ci dara. Yàlla xam na. Xam Diouf demoon na ba xamul lu muy jar. Abdou Fall, Macky Sall laa gën a yëm ci àdduna fi mu toll ndax li muy def xamu ko, dañ koy liggéey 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 yi doon dëkk fële Fuuta iñaami da koo liggéey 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 ba lu mu bëgg mooy am munu ci dara.
Macky Sall liggéey dina ko jàpp, est-ce que Jéeri Ngoone?
Dama ni waa ji daa njëkk ci moom. Ba muy njëkk ci moom boobu nekkagul dara.
Dëgg la.
Ki naan géwalam la.
Waaw.
Ki naan géwalam la bi muy ñëw ci moom boobu Macky Sall xam nekkagul dara. Kon kooku yow tey jii sa jabar bu ko neexoon wala sa gel bu ko neexoon. Am xam te ne bu la ko joxee joxaat la ko la ko joxaat la ko Abdou Fall lu mu la wax nga def ko.
Dëgg la.
Mais Abdou Fall, discours bi Ousmane Sonko yor, Macky Sall bi muy nekk opposant mu la yoroon. La moo tax mu ñëw ba ci biir cenc maayin.
Doy na waar.
Allo.
Allo, allo.
Oui.
Jéeri Ngoone.
Allo, oui.
Waaw.
Maa ngi wax.
Déggante bi moo neexul woon.
Mais xam nga bi ngay mujjee woote fii am na loo ñu waxoon. Jéeri yaa ngi may dégg?
Dégg.
Waaw, ma ni xam nga bi ngay wujjee woote fii keroog am na loo ñu ñamaloon sax laay wax.
Waaw Abdou, déggante bi dafa mel ni.
Dafa mel ni déggante bi moo neexul.
Ah Jéeri, dem bi nga dem duñu gënal. Ma ne ko dem bi nga dem duñu gënal ndax keroog daf ñoo joxoon cas bu intéressant ñu waroon koo topp.
Waaw, moo tax Moo tax xam naa.
Mu newoon ñu suñu duggaatee ci débat Adji Sarr dina dugg mu leeralal ñu ci loolu.
Waaw, xam naa léegi dina jéem a duggaat comme ça.
Dina jéem a
Jéeri, boo duggee faram fàcceel ñu dossier boobu dinañu gënal daal. Aïcha, ñu revenir aat.
Parce que moom am na ci ay
Maa ngi gis seen message yi de, yéen ñiy laajte ba xam njaago or bi, njaago or bi dégg na njaago. Fatima Sarr, bàyyi ruube, maa ngi lay bégge bu baax. Moustapha Touré, yow aussi tamit bégg naa leen yéen ñëpp, maa ngi gis seen message yi. Aïcha, Fouta Tampi dañ ko dégg ci waxam mu ne dina porter plainte, mais yàgg na porter plainte te du mujjee fenn parce que dafa mel ni considéré wuñu ko ci dëkk bi. Donc bu bii pas su porté waatee plainte te amul benn résultat, dina génnee ay révélation yu bëri bëri bëri, li nga xam lépp li nga xam ne xam na ko ci dossier bi dina ko génnee.
Lan la xam ci dossier bi?
Moo ko.
Xam nga, c'est-à-dire Fouta Tampi instant yi day wax ni juste pour bëgg wax.
Allo.
Parce que defe naa moom am na loo xamante ne jëla ki nekk ci ligne bi.
Allo.
Fall.
Waa Jëri Ngoone.
Allo, oui.
Waaw.
Daa daggoon waa réseau, maa ngi jéggalu.
Amul solo, amul solo.
Waa Jéeri.
Ah.
Bi paase ba nga duggee daa am loo ñu ñamal de, sama nopp yi di xasan, xam nga dama ko bëggoon dégg di la xaar ñu duggaat ci débat bi parce que loolu nga ñu promettroon que buñ ci duggaatee di ñu ci jox ay leeral, faram fàcceel ñu ko kaa bi.
Waaw, mais xam nga àdduna dafa doy waar te nit amul dul sa njaboot. Abdou Fall, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Te ñu bari ci sama famille xam nañ ni man maa doon woote keroog. Après naa la yónnee extrait dégg nga seetaan ko. Li ma wax man dëgg la, ñi ñëpp xam nañ li ma wax dëgg la.
Dëgg la.
Est-ce xam nga li ma wax? Mais xëy na yow buñ déggantee mën naa la jox loo xamante ne en tant que journaliste mën ngay wax sa wax, mais man mënatumaa wax ndax fi mu toll nii ñi may dégg ñëpp xam nañ kan mooy woote. Làqatuuma, mais wallahi azim bu ma leen audio yi ma sama yaay yónnee, Abdou Fall, da nga naan déedéet. Wallahi azim, barki Seydina Muhammad. Mais bu ma bawoon xolal dossier bi maa koy libéré mu jeex.
Ah, kon moom Jéeri moom foog nga libéré askan wi. Kon yow askan 17 millions de sénégalais yaa leen war a libéré.
Waaw, mais Abdou Fall, am na loo xamante ni moom maa ko moom, am na loo xamante ni moom mu ko.
Dëgg la.
Ci sama bopp.
Dëgg la.
Mais dossier Ousmane Sonko, ah, dossier Ousmane Sonko Adji Sarr moom àtte na boppam. Wala ak wala kaana muran. Adji Sarr ñi ko jege, ñi ko xam démb, xam ko tey, xam na ni fenkat la, lu mu wax du dëgg. Gis nga ay buggaan gi
Waaw.
wax ni wallahi azim xëy.
Ah, déggante bi Abdou. Oh, mi ngoon fu am solo foofu noonu.
Allo Jéeri.
Bàyyi bu Dubaay ku kër gi mu luye woon Baye Jaay, kër gu la abaloon Adji Sarr bu nee xamul dëgg, man ma wax loolu.
Bougane Gueye
Mooy si kër góor gi wala du foofu?
Est-ce que doo dellu si waat si kàddu yi?
kër góor gi ci Ginnaaw ci ginnaaw Elton bi.
Waaw.
Boo jógee foofu ci ginnaaw Elton bi, ci ginnaaw jàkka ji, kër googu mag kii Bougane am na fa immeuble mag.
Waaw.
Fa la Mbathio Ndiaye luye woon, fa la abaloon Adji Sarr. Kon bu nee xamul Adji Sarr waxul dëgg. Mais sekk naa moom Sekkul ak moom dara.
Mbathio bi wane woon ay cëram.
Ah, aji sekk naa ak moom, sekkul ak moom dara. Adji Sarr, xam nga fenkat bu la fenee moom lu mu la wax doo gëm. Man ba tey gëw ma ni sekk naa ak ñooñu muy wax dara, mais fenkat la.
Dëgg la.
Lim fen ci Ousmane Sonko laa jàpp loolu la fen ci ñeneen.
Mais kon yow Bougane bi nga ko bi nga Bougane bi nga ko seetaanee muy ne carrément xamul Adji Sarr ci Adama, xamu ko ci Awa, lan la la def?
Waxul dëgg, day fen. Xam na ko ndax non, xam na ko ndax këram la ko abaloon. Bu ko musul gis sax xam na ko nit.
Man mii de wax naa ko fii. Man wax naa ko fii ne leen Bougane li muy wax ay caaxaan la rek.
Abdou Fall.
Waaw.
Yàlla xam na ni kër googu dem naa fa man, billaahi wallaahi taalaahi.
Dëgg la.
Te dinaa la yónnee vidéo yi lay wane ni kër gi dem naa fa, Abdou Fall. Après nga jël sama numéro, nga def ma signe.
Incha Allah.
Ma wax la lan moo ma yóbboon ci kër googu.
Incha Allah.
Kon bu nee xamul xamul Adji Sarr waxul dëgg. Nit woo na ko ne ko kat kii dafa nekk ci ay problème, dama bëgg nga abal ko kër gi ay jour, mu abal ko foofa, mu abal ko Adji Sarr nekk fa ay jour, après mu jóge fa dem. Mais sekk naa ak moom, sekkul ak dara, Yàlla xam. Loolu duma ci cautionné.
Dëgg la.
Aha.
Mais bu nee xamu ko, waxul dëgg. Xam nga Bougane dafa mën a wax ay wax yu dul dëgg. Démb nee na ñaata xawma ñaata kii ñoo am Sénégal, xawma météorologie, xawma ñiy opéré. Te li nekk Sénégal ëpp na 17 xawma 18, te moom dafa ni ñaar ñoo nekk Sénégal.
Mhm.
Abdou Fall, xam nga luy honnête? Bougane Gueye ba Ousmane Sonko am problème affaire Adji Sarr yi, nan la def? Dafa taal otoom dem ànd Ousmane Sonko di ko jàppale.
Waaw.
Mhm.
Kon lan moo tax suuf muy jéem a dimbal Adji Sarr? Est-ce que nit ko honnête dina def loolu? Ñu waxante dëgg.
Déedéet, déedéet.
Nit ko honnête ay Fall, yow man ak yow jibowuñu, nga dem ànd ak Njaago Or. Ah, Njaago Or, man ma tuumaal Njaago Or, suba man ma ñëw solutionné, yow nga jàppale ba Njaago Or yëgu ko.
Waaw.
Mais loolu naa féq la sax.
Bu mag.
Bougane Gueye na arrêté.
Mhm.
Démb mu ngi naan dafa bëgg après 2024 Ousmane Sonko topp ci moom. Gis nga loolu du am tey, du am ëllëg. Koo xamante ni mënoo matal say parrainage, mënoo dëngoo mbag Ousmane Sonko.
Mhm.
Ousmane Sonko, Yàlla moo ubbi xolu nit ñi dugal ko ci.
Mhm.
Abdou Fall, Yàlla fal nit. Gis nga ndox mi ni naan Sénégal, ci caf ndox bi la koy dugal, nit ñi di ko kii.
Waaw.
Aha.
Yàlla xam na ko, ci caf ko ndox gi lay dugal mbégte mi, ko naan bëgg ko par force.
Mhm.
Te man dama am benn philosophe bi ma wax, nee naa bis bu Ousmane Sonko nekkee président moom, Adji Sarr man naa ko daggal salaire. Xam nga lu tax?
Mhm.
Waaw.
Moo tax ñu xam Ousmane Sonko, Yàlla ci moom la ko jaarale. Abdou Fall, Yàlla mbir mu ne la am fu mu koy jaarale.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi mu toll nii nguur gi jàpp na ni ñoom ñoo jàpp Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko moo leen jàpp. Sëñ Touba bi muy dem jeewal, bi mu dajeeg tubaab bi ci jeewal, dafa ni tubaab bi jàpp na ni ñoom a jàpp, waa man maa leen jàpp, ndax dafa war a am, damaa war a am dem liggéey li Yonent bi, te ñoom ñoo yor jumtukaay yu tax ma mën faa dem.
Mhm.
Kon ñoom ñoo fa yóbbu ma liggéeyal Yonent bi.
Dëgg la.
Kon Ousmane Sonko bu dul woon Adji Sarr, xëy na ay mbiram du demee nii.
Mhm.
Mais Yàlla fa la ko jaarale. Fi mu toll nii, koo wax Sénégal Adji Sarr mu ne la day fen, koo wax mu ne la day fen, ñëpp ànd ci Ousmane Sonko. Yàlla di jël xolu nit ñi di ko ci def, mu dem fi ñaari élection gagné ko, te tu kàttanu Yàlla bii di ñëw moo koy gagné, nekk président Sénégal. Kon Adji Sarr doon ko
Waa Jéeri, allo, benn question.
war a Sonko. Waaw,
Xamoon man kaawu ma ñor, man kaa rek laay topp. Danga may tontu benn question, ñu fee daaneel wax ji mu jàll. Li ngay wax yow, maa ngi nekk di science dossier Adji Sarr.
yow laay déglu, gaawal nag.
Yaa may déglu. Sa frère boobu mi nga ne moom moo doon génn ak Adji Sarr, am na relation ak Adji Sarr ba tey wala genre ba xam garder nañ ay contact ou pas?
Waaw. Non, du sama frère, sama xarit la. Xam nga fii sa xarit da nga naan sa frère la.
Sa xarit la.
Yow
Aha.
Aha.
yow kii nu mu tuddati?
Sa best friend la quoi.
Abdou Fall, sa xarit bi nga gën a jegal jàpp frère la.
Waaw. Sama best friend laa koy woowee.
Nga ni ndax am naa ak Adji Sarr ay contact
Mhm.
wala laajo loolu?
Loolu laa la laaj. Allo.
Adji Sarr la génn ci. Non, non, amul ak moom benn contact.
Mhm.
Fi may wax ak yow ndax
Kon moom ba mu déggee turu aji am na lu ko metti de, am na lu ko bett aussi.
mi xoolal ko gën a.
Allo, réseau bi day daw Jéeri. Allo.
Allo, yaa may dégg?
Waaye allo.
Dàqi leen réseau
Réseau bi de mooy jalgati nii di jaay rek.
jàpp ko, jàpp réseau.
Xam naa li ma bëgg a topp lay bañ ma topp ko, waaye naa ko topp de. Dama ne Jéeri dafa mel ni dem na. Oh, am naa loo metti waaye découragé naa sax. Jéeri, boo mënee duggaat nga duggaat, dégg nga, parce que man cas bi damaa intéressé man, ndax man li may wax chaque jour, lépp lu may bëgg a wax damay bëgg mu may leer, te bëgg naa cas bi ma am ci lépp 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 dans les moindres détails. Boo mënee duggaat nga tontu ma ci sama question, dina ma gënal torop. Ñu dafa mel ni yegg nañ sax ci cappaandaw émission, mais balaa ñoo tëj émission bi, Abdou Fall, ñu ngi gis ki nga xam ne Pawlish démb ñu ngi fi doon annoncé oto bi nga xam ne Wally jëndal na ko. Yaa ngi dégg? Ñu gis ko tey mu xëy di attaqué ki nga xam ne mooy Adamo, parce que Adamo ñëpp xam nañ ne Pape Diouf woy na ko, Sidi Diop woy na ko. Adamo dem na soirée Sidi Diop, Sidi Diop woy na ko lu neex nag. Vraiment dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Donc ñoom ñu ngi koy gisee, jàng gisee nañ ko neneen ba kii Pawlish mu ngi koy classé, mu ngi ne carrément que Adamo ñun moo ñu cherché, ñun cherché ñu ko, moom moo ñuy jéem a forcer boppam, mais ñun forcer ñu ko boppam. Donc bu demee feneen wala mu dem beneen soirée wala ñu woy ko tamit, ñoom wàññilu leen dara.
Ah mais bu baax kay. Adamo moom ku ko xam ni jikkoom juste.
Waaye mën na cuub, mën na caa.
Waaw, moom comme jikkoom justul rek daal, nañ ko bàyyee noonu rek. Parce que tey ñu gis ko fii nii, gis nañ ko fii ci récemment affaire xale bu ñàkk jom boobu di fecc, nu mu tuddati?
Kan la?
Banaya.
Banaya, waaw.
Waaw, mu nar ko fi yàq lu ne lu mel ni kii, ñu xëyaat le lendemain mel ni du woon moom.
Mu taggaat ko.
Naan Banaya sama lii sama laa, affaire yooyu noonu. Donc ñoom seen ay jikko juste la. Adamo moom amul xarit, amul mbokk, amul àndandoo. Boo fi def bu Banaya amaatoon kaa fii léegi, jàpp naa ni suba mu taxawaat salaamaaleykum salaamaaleykum. Tey lii laa leen indil nangam nangam nangam. Donc ay Adamo moom man waxam daal mi ngi noonu rek, moom mi ngi noonu daal, nañ ko bàyyi noonu rek comme kenn mënulu ko dara.
Waa kii Maamu.
Dañ koy dàq ji de.
On a man moom.
Bàyyi ma jël ci ligne bi, allo oui.
Allo.
Yow benn jéeri ngóone
Barke Yàlla bul ma dàqee tey ah di ngeen ma. Li may fay Amérique ngeen ma ko
Non mais jéeri ngóone sa numéro bi laay jëlaale.
Waaw Abdou Fall.
Waaw Fall Ndiaga.
Waaw, mu ngi dégganteeg aj, muy xam na Adji Sarr ma la am benn contact. Ma ni ko li ko gën a naqari ci àdduna mooy fen yii ak dara.
Ndeysaan.
Waaw. Mais aj Abdou Fall, dama laa bëgg a wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga Yàlla dafa garaaw.
Kenn du moom, du nit, Yàlla du nit.
Xamul lu tax Yàlla garaaw, Abdou Fall, xamul lu tax Yàlla garaaw. Xool Ousmane Sonko, Abdou Fall, bu nga juddoo ba tey, ban nit nga mës a gis Sénégal mu ne man liggéey naa ci nguur 15 at, wala liggéey naa ci impôt et domaine 15 at? Ku mës a gis fistine bu ma lekk génnee ko nga dénoncé ma. Kan nga mës a gis Sénégal ba nga juddoo ba tey ku ko mës a def?
Gor rek moo ko mën de.
Kan nga mës a gis kuy def politique ne yéen sama waa parti, yéen sama waa ñoñ, maa ngi politique waaye su ma faloo affaire yi nekkul gâteau de ñi mën dina liggéey, ku xamul dara nga dem wuti xam-xam nga ñëw liggéey. Kan nga mës a gis ku ko def?
Kenn, man de musuma ko gis.
Abdou Fall, kan nga ban maire nga mës a gis ci àdduna sa waa dëkk di ñaxtu nga ni leen li ngeen di ñaxtu désormais dama koy contrat bi dama koy arrêté ndax lii su ma neexee def ko, su ma neexul du ma ko def, bu leen neexee taal leen dëkk bi ndax dëkk bi dëkk yoona ko moom, li ngeen wax du ma ko def, ku may ànd ak damay ànd ak moom ci dëgg, ku ma dul àndal ci dëgg dama lay bàyyi. Kan nga mës a dégg ku wax loolu?
Bon, man de musuma ko gis moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw Abdou Fall, léegi nag luy problème xaa ñun Sénégal ñun bëgguñu lu baax, ñun waruñoo mel ni dëkk yi avancé yi.
Doy na waar de en tout cas.
Mais kon Abdou Fall, Sénégal dul ubbi seen bopp ngir Yàlla ak Yonent bi aar Ousmane Sonko mii, jàpp ko. Ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan ñu def ko président Sénégal. Mais Abdou Fall, 6 mois nga jël budget bu nekkoon 2 milliards def ko 5 milliards, fu mu am ci àdduna?
Amul fenn.
Fan la am? Kan nga mës a gis benn politicien bu nekk Sénégal di Senghor ba ci Abdoulaye Wade, kan ba ci Macky Sall, kan nga mës a gis ku ko def? Beneen politicien nga mës a gis salaire assemblée joxe naa ko, soxlawu ma ko, sama salaire mairie joxe naa ko, su may dem Dakar, su may ñëw Ziguinchor yëpp maay dingal sama bopp billet mairie bi, bu ma jox paas, bu ma jox xaalis, bu ma jox essence, kooku mës a gis Abdou Fall?
Ak ni xaalis neexee.
Abdou Fall xaalis sama bàyyi fi man ne Abdou Fall mu ngi taw ni sedd bay bëgg a dee sedd.
Wax nga dëgg de.
Lu leer nga wax, Jéeri Ngoone.
Non, géwalu Sonko.
Géwul Sonko, lu leer nga wax. Looloo la bàyyi foofu ca États-Unis.
Dafa am benn ñaan bu Yonent bi joxe, ku ko ñaan loo si ñaan mu nang. Dama koy ñaan fii ñëpp dégg ma ne amin, Ousmane Sonko Yàlla def ko président Sénégal 2024. Abdou Fall, Omar Umnul Abdoul Aziz yor na Màkka 40 ans, nekk fa président de la République. Damay dagg rek ndax damaa yàqamte.
Waaw.
40 ans. Màkka nii nga gis ñuy jëlee azaka yi di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi di ko fa joxe ndax amatul ñu ko fa lekk, moo ko fa indi. Omar Abdul Aziz moom def na Màkka ba def fa nga xamante ni amatul miskin, amatul ku ñàkk. Fal yaxbadu rabba hazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Ñaan googu Yàlla ci ayam la ko nangoo. Pourtant kooku bi mu génnee àdduna, benn nit Yàlla da koo gis, Yàlla di ko mbugal. Abdou Fall, xam nga ci lan la ko doon mbugal? Ndax dafa am benn Benn tabaxoon Tambacounda, pont bi fa jàll bëy anu tànkam damm, Yàlla ne ko pont loolu sa responsabilité yaa ko defar ba mu baax ba bëy bi. Waa kon sunu
Dëgg la.
nguur gi, sunu nguur gi kon li moom demee yoon moom benn pont boo defar wala nga defar baaxul, benn bëy damm ci, Yàlla di la ci mbugal. Waxantuma ak nit, Yàlla lu mu bind nit moo ko ci gënal la xadd karam naa bani aadama. Kon na xam jeex te barke alxuraanu karim, bis buñ duggee ci bàmmeel xam ne Yàllaa moom jaam ñi.
Waaw.
Ñaan gi nag mooy allahuma inna nasaluka min kulli hammin farajan wa min kulli diixin mahrajan wa min kulli xusri yusran wa min kulli faisatin sitiran wa ala kulli xaylin sabilan bi rahmatika arhama rahimin ya rabbal alamin. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla def président Sénégal 2024 ci
Jaajëf, jaajëf géwélu Sonko.
Barke ci Yàlla moom ku ne amin yaa.
Ah wax kon amiin.
Koo koy jéeri ngoone kenn du moom.
Abdou Fall.
May nañu fi ay aaya.
Abdou Fall, ku la bàyyi nga bëgg a yeggali li mu doon wax.
Damay yeggali kay.
Abdou Fall, nee nga yow mënee nga fu ne.
Mooy yow.
Nii laa def ba damaa yéemu di.
Ah, man di ngeen yéemu de, lu mu dee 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 nag daan nañ ma caw ay caw yu métti pour ma dem jàng ji alxuraan de.
Abdou Fall, déclaré nga fi joueur.
Mooy yow, li mu wax mu da nga bëgg ma jaaraat si.
Tey nga bëgg.
Da nga bëgg ma jaaraat si li mu wax.
Loolu bu ñu.